ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه
Salaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen nuyu nuyoob lislaam mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di leen jaajëfalaat ci déglu bi ngeen ñuy déglu saa bu koor ñëwee, ngeen ñuy déglu ñu mën a décortiquer ci weer wi feeñ na wala feeñul. Ginnaaw ba ngeen ñu tegee loolu ci sunu loxo itam, ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax, di leen xamal ni duñu leen jox mukk information boo xam ni bu teguwul ci yoon la. Tey dañu xëy ma seet, waaw, jot naa ay message yoo xamante ni yu bari ay jullit ñoo ma ko wax tey, doon ay nit ñu wóor itam, ñu xamal ma ni gis nañu weer wi. Ndax boo xoolee diggante bële ñuy wax ca Podor, mu ngi nii, diggante bi jant bi di fenke, ñay yi di dox, ci lañu wane weer wi feeñ ca Podor. Feeñ na ca Podor, feeñ na tamit benn dëkk buñ naan Thiès, benn dëkk ñaari gaar. Ki ko gis muy Bàcc Jóob, papaay Aziz Jóob, moo gis weer wi wax ma ko. Woo nañ ma tamit ci Sitalami, sama jabar ji nekk foofu muy Mari, xamal ma ni ma weer wi feeñ na. Comme nag dañ doon laam-laamee bu leen ñeent waxee wala yooyu, comme sama jabar moo ma woo wax ma, gëm naa ne feeñ na. Kon suba bu ngeen xëyee na ngeen um koor. Lu waay mënti def te umoo koor, wàcc nga li nga xam ni mooy yoon bi. Kon mbokku jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Maman, teel teel yow tamit liggéey sa liggéey. Bu koor ñëwee daal nga nelaw nelaw ba mu naaj rek ngay soogaa di yeewu. Liggéey bi yëpp liggéey naa ko ba toog di la tànn ceeb nga tëdd di nelaw rek.
Ah, gis nga mère, maman mi li mu nekk yaa ko ci bàyyi. Et puis dafa réew, xoolal poussière bi may def.
Maa tey yaa fi toog. Soo bañee ku la bale nga dugg si biir.
Wóor maa toog ngay saaga ci sama kanam yow tamit.
Waaw, baax na, bàyyi lu ma ko wax rek nga jëlal ko paas.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waay, xam naa leen waay. Yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah.
Ay nijaay, na Ana waa dëkk?
Ça va? Ah. Ña nga fa, ña nga fa.
Si jàmm.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Nijaay, bàyyi nga ñu de.
Non, bàyyiwuma leen nag.
Nijaay, yow koor yi ba mu jeexee ba tey ñëwoo fi.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Waaw.
Alhamdulilah. Ah, Ngor.
Niijo.
Ngor, na nga def?
Waaw, namu naa la.
Waay, bàyyi niijo yi Yéen a ngi ci jàmm?
Bàyyi di ma wax ngóor nag. Ah, bàyyi di ma wax ngóor.
Sant rek.
Ci loo nekk?
Waaye naka fii nag?
Ñoo ngi nii rek.
Seen dëkk bi métti na. Laa ilaha illallah.
Li fi xew yëpp.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñoo ngi am jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Nijaay, namoon naa la nag de.
Maa leen raw.
Ndiijo.
Xam nga rek ak Jóob beeg, bàyyil niijo gi dee ko àggale nijaay. Ngor jaaxal na ma kii. Mais yaa ngi ci lan yow? Waa xanaa nag ah Non, sonn ma.
Baax sonnoo ci yoon bi rek, baax sonnoo.
Waaye xale yi berej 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 berej, góor gi kaay fii, góor gi kaay fee, xaw nañ maa rey. Ah waa Ngor, yow yaa ngi ci lan?
Ndiijo.
Mbaa di nga góorgóorlu.
Waaw, yow mii laay laaj kay.
Ah, loo may laaj yow it?
Xale yi waxuma leen dara.
Dëgg la.
Waxuma leen sax da ngay ñëw nag. Ndax xam nga surprise laa leen doon defal.
Dëgg la, dëgg la, jarul
Moo tax waxuma la bi ñu waxantee man a yow téléphone ba pare. Waxuma leen dara ndax surprise laa leen doon defal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaye lii moom rafet na torop.
Trop trop trop, macha Allah.
Ñun amuñu ku dul yow.
Macha Allah, dëgg la, dëgg la.
Dëgg Yàlla, ñun amuñu ku dul yow.
Dëgg la, dëgg la.
Ginnaaw sëñ bi nekk fi te yaag moom yéen a bokk ndey ak baay.
Ndey ak baay.
Ñun yow rek lañ am nag. Dëgg Yàlla. Moo tax ma Defal ko xale yi surprise. Waxuma leen dara nag.
Waaye def nga lu rafet ndax sama nijaay moom comme que fi la tàmm wooree te sama papa nekkatu fi. Mën nañ ñëw rek, loolu amul.
Bàyyi bu ma toogee ngay jël wax sama kaw.
Yow bàyyil kii, yow bàyyil kii.
Dafa yebaate.
Kii bàyyi ko.
Wax na dëgg, mooy sa kilifa.
Kii xanaa ñaanoo Yàlla maye ko nag yow it.
Waaw.
Ah waaw.
War na gaaw nag.
Waaw, non, léegi mu dem incha Allah, léegi mu dem. Kii bu Non, ñoo maa leen gën a kontaan.
Mais nijaay, kontaan nañ nag. Kontaan nañ trop.
Comme ni mu leen ko waxee rek. Waaw, gannaaw maag seen baay ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla def li gën. Dinaa ñëw xool sama njaboot. Ndax ëllëg yomal xiyam ku ne nañ la laaj na nga sàmme woon sa njaboot. Bëgguma Yàlla laaj ma ko ma ne foofu di wër-wër roog moom naan ko nii. Yaa ngi may déglu. Jarul ree nag. Benn affaire tamit dinaa la ko xamal. Daaw koorug berej berej am na fi. Xam nga li ma lay wax. Je te rappelle koorug berej berej. Léegi nag ren gi bugguma ci loolu. Ci moom mi lay njëkke. Di nga woor koor gi ba mu jeex tàkk. Yow it bëri ngay dama am ngant, sa ngant bari na. Ba ci yow mii tamit dinaa la teg ci yoon.
Ah nijaay, Man mii.
waaw. Aha kay. Ni ko borom kër gi daan defee daal noonu laa koy defee.
Nijaay, yow tàng nga de.
Teg ko ci yoon. Di ko woor muy normal. Parce que li ma leen wax, ëllëg yow ma xam bëgguma ñu laaj ma noo doon sàmmee ak sa njaboot may wër-wër loog Yàlla, loolu du ma ko def. Yow moom dama lay marquage ak kilote yow.
C'est que yow boo ñëwee rek indi problème quoi.
Yow moom daal Waa yow.
Boo mère, maa ngi dem gàlle Abdou waay.
Waa eh waaw.
Ah nijaay.
Foo jëmati?
Bul dugg sama néeg nag de. Dama jël beneen néeg.
Waaw, waxuma loolu. Kii de koor daaw gi maa moom.
Yaa xam ma jóg àggale
Ñàkk nañ.
Waaw, dama eggale bale bi.
Nijaay, noppalul bu baax.
Waaw, incha Allah waaw. Am yóbbaaleel ma lii, yóbbu ma lii ci biir.
Yóbbu ko saag bi Yóbbaale saag.
Dugalal ma ko ci biir waaw.
Man nijaay, ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Ah, bi namu naa la de.
maa ngi nii. Maa la raw ndaka xale yi.
Nii fi.
Mbaa yéen a ngi am jàmm.